Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboole mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahim Khalil Lo al Ibnu mooy àndaat ak yéen ci darsu tafsir bii di ñaareelu dars bi. Tey ñu daal di tàmbalee ci suuratul Fatiha. Dañ koy njëkk a jàng saar wi, buñ noppee daal di koy tafsir. Nekkul ne nag saar wi yépp la ñuy jëlandoo, ndax saar wi dañ ci am ay dars. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saar woowu, képp kuy julli farata la nga jàng ko ci rakkaa bu ne. Kon mokkal ko farata la ci bépp jullit. Mokkal ko farata la ci bépp jullit. Kon jullit bu ne war naa jàng Faatiha ba man ko. Naka la ñuy jànge Faatiha ba man ko, ba mokkal ko? Loolu moom dars bi taxu koo jóg, jotoon nañ ci def yeneen i dars. Waaye ku ko mokkalagul, na bokk ci sax li ngay gën a farataal ci sa àdduna mooy dem jéem a fexe jàng ko ba mokkal ko. Njàngin bu baax it, bu ko jàng njàng yoo xam ne dafay am ay yàq, waaye da ngay dem ci ku la ko mën a jàngal mu jàngal. Ñaareel ba, boo ko mokkalee ba pare, day bokk ci li am solo lool nag nga xam lan lay firi, ndax alxuraan ab leetar la bu jëm si ci yow. Leetar bi nag, lu mu am am solo te xamagoo lu muy firi, yow mënagoo cee jariñu. Kon day jaadu nga xam lan la leetar bi firi. Ñetteel ba, saar woowu mooy saar wi gën a màgg ci alquranul karim. Saar wi gën a màgg ci alquranul karim mooy suuratul Fatiha. Kon kooku mokkal ko, xam ko, bokk na ci li gën a rëy ci xam-xam lu Yàlla jox nit. Saar woowu moom la ñuy tudde ndayu téere bi. Ndayu téere bi mooy li nga xam ne téere bi ci moom lay dellusi, mooy baas bi, moo ko fondé. Moo tax xam-xami alxuraan yépp la koy junj mi ngi ci saar woowu. Lan la saar wi firi? Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi rrahmani rrahim du ab aaya ci saar wi, ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi, donte am na ñu ne ab aaya la ci, waaye li gën a wér mooy du ab aaya ci saar wi, waaye aaya boppam la boo xam ne saar yépp dañ ko koy ubbee ba mu des suuratu Baraa, waaye nag bokkul ci saar wi. Bismillahi rahmaani rahim li muy firi mooy bismillah, ci turu Yàlla lay tàmbalee. Li ngay def nga ne ci turu Yàlla laa koy defe. Bu dee ne da ngay jàng, nga ne ci turu Yàlla laay jànge. Bu dee da ngay liggéey, nga ne ci turu Yàlla laay liggéey. Mooy ci Yàlla lay dimbali ko, wéeru ci moom, mu jàppale ma ci lii may def, barkeelal ma ci, may ma ca tuyaaba. Mooy kon maa ngi dimbandikoo ci Yàlla ci mu jàppale ma ci lii. Yàlla moomu nga ne arrahmaani rahim. Arrahman mooy ku yaatu yërmande ji. Arrahim mooy ki àggale yërmande jooju ci ko ko soob. Rahman day tekkitale ne moom borom bi tabaaraka wa taala yërëmam dafa matale lépp.
Moo tax mu ne: "Wasi'at rahmati kulla shay." Sama yërmande yaatu na, àgg na, yaatu ci lépp, lépp ci mën a dugg. Looloo tax sax ci la yërëme sax ki ko weddi, gëmul ne Yàlla am na, taxaw sax di wax kàddu yu bon jëme ci Yàlla, teewul Yàlla may ko mu dund fii ci kaw suuf lu ëpp léeg-léeg 80 at yoo xam ne dara du ko ci xuri. Te lim fiy lekk ak lim fiy naan ak lim fiy noyyeek lépp ci yërmande Yàlla la. Di ko fi may ay doom, di ko fi may ay wërsëg yu dul jeex, tàmbalee ca moom bind gi mu ko bind rek, te moo ne gëmul Yàlla sax far. Kooku kon day wane ne Yàlla yërmandeem foo ko takk weesu na ko. Ndax kat bu yërmande ji ni mu toll moo tax loolu mën a nekk. Waaye nag rahim moom moo yërmande jooju nag ñaari façon la. Dafa am yërmande ju matale joo xam ne ñëpp ci dugg, am nag joo xam ne moom moo koy jagleel ku ko soob ci jullit ñi, ci ay xéewal yoo xam ne moo koy jagleel nag ku ko soob. Yooye bokk na ca ngëm Yàlla, gëm Yàlla, wéetal ko, jaamu ko te doo ko bokkaale dara, kooku ci rahim gi la. Ndax nit bu ko amul, bu amul yërmande jooju, bu amul yërmande jooju, boobaa du nekk ci ngërëmal Yàlla. Te loolu mën na ko yóbbee bis bu faatoo mu daal di dem sawara. Kon moom mooy arrahim. Nit ki nag kañ lay am tawfiq dëgg? Mooy bu duggee ci ñaar yépp. Dugg na ci raxmaani gi, dugg ci rahim gi. Mooy borom bi ñi yërmaande ji ju mag ji ñépp moom mu dugg ci. Te loolu moom ñépp a ngi ci dugg, ndax kenn mënu ku ci génnoon lu toll ne tarfat ayn rek doo fi nekk. Lu nit am ci xéewal rek ci jooju la ko amee. Ku ci génnoon duutoo lekk ceeb, duutoo naanum ndox, duutoo noyyi oxygène, duutoo am wér-gi-yaram, duutoo dund sax. Waaye tawfiq dëgg mooy nag mu dugg nag ci rahim gi, mu yërmaane jim jagoo nag, ji nga xam ne da koy jagleel nag jaamam yi ko soob. Mooy nag mu def la nga gëm, def la nga doon ab toppkatu Yàlla, def la nga doon koo xam ne Yàlla daf lay gërëm, daf lay jéggal, nga am njéggalu Yàlla. Ba bu faatoo, Yàlla du ko topp dara, du ko mbugal ci bàmmeelam, du ko mbugal sawara, du ko, xanaa da koy daal di jël rek dugal àjjana. Ñooñu ñoo am yërmaande ju jagoo jooju. Moom la nag ab jullit di wër. Ab jullit moom lay wër. Waaye borom tabaaraka wa taala yi moom la ko bëgg a jox. Yërmaande jooju nag dafa am ay sabab. Sabab yooyu nag mooy ragal Yàlla. Fa sa aktubuha lilladina yattaquun wa yu'tuuna zaka walladina hum bi ayatina yuminuun. Nee na dana ko bindal ñi nga xam ne nag dañuy ragal Yàlla, mooy topp ndigalam yi, bàyyi tereem yi, te bàyyi fetteerlu, ñuy joxe asaka, gëm nag aaye Yàlla yi. Gëm gi day ànd ak topp. Kon dëgg-dëgg mbir mi mooy naka la ñuy def ba am yërmaande ju jagoo jooju? Naka la ñuy def ba Yàlla yërëm ñu, yërmaande spécial bi, Yàlla boole ñu ci jaamam yi muy gërëm, Yàlla boole ñu ci jaamam yi muy jéggal, nga xam ne danaan sama jaam bi jéggal naa ko. Alaaxira buñ fa wàccee, Yàlla duñu topp, duñu topp ci dara, fekk moom baal nañu. Suñuy bàmmeel duñ fa tasik mbugal, ndax ku fa tasik mbugal kat, jamono ba ngay tasik mbugal ma fee nga cay génn, amagoo yërmaande ju spécial ji, mooy rahim gi ñëwagul de. Foofu moo tax ñoom ñooñee nekk ci mbugal ya, lii rek la ñuy wër tey. Ay waay, nu ñuy def ba dugg ci? Te fekk mën nañoo yàgg lool ca merum Yàlla moomee, ca mbugal yooyee. Kon ñun bu fekkee ne ñi ngi dund toujours, moom Yàlla ak ñu koy ubbil bunt bi, nee ñu kaay leen dugg, kaay leen dugg, mooy def leen sabab yi ma dugal leen ci. Kon foofu la ñuy wër tey. Loolu bismillahi rahmaani rahim dafa war a doon loo xam ne jullit bi ci boppam moom daf koy tàmbalee ay mbiram. Lépp loo xam ne mi ngi koy def, mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. Lépp loo xam ne ab jullit a ngi koy def rek, kooku na ko tàmmal boppam.
Mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi toog, mi ngi dem, mi ngi bind, mi ngi jàngale, mi ngi dégg, nay wax bismillah. Mi ngi jàpp, bu mu ko bàyyi. Kooku loolu lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Mooy mbiram yépp, maanaam lépp loo xam ne sax waxoo ko ca, loolu day mel ne dañoo not ci barke ba, amatul njariñ. Loolu kon loolu la ñuy Alquran di jàngal. Kon loolu daa war a bokk ci suñuy aada, lépp lu ñuy tàmbalee. Waaye da ngay gis ñi nga xam ne tey yaru ñeneen lañ leen yar, maanaam seen modèle ci wàllu yar doonul Alquran ak sunna, yarub yonent bi. Da ngay gis ñu ñëw rek toog rek daal di tàmbali wax seeni wax. Doo dégg ñu ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, doo dégg ñu wax bismillah, doo dégg ñu wax alhamdulillah, doo dégg ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp bokkul. Ñëw rek tàmbali comme wax say wax de, daal di dem. Loolu du yaru islaam de. Ab jullit nag ni muy yaroo wërta bokk ak koo xam ne du jullit. Ki dul jullit ndax moo war a doon suñu royuwaay ba nga xam ne ñun dañuy nuroog moom ci aw doxalin, suñuy discours nuroog seeni discours, suñuy comportement nuroog seen comportement? Déedéet, loolu bu ñu ko defee ñun dañuy sànku di. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu aaye di nuru nuru lu aw nit woo xam ne waruñ leen a nuru. Mu ne: "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Ku nuru nuru lu aw nit rek day bokk ca ñoom. Ndax ñun bëgg nañoo bokk ak yéefar yooye? Bu ñu leen nuru nuruloo, moo xam ci li ñuy lekk, moo xam ci ni ñuy naane, moo xam ci ak yooyu, ñoom ñooy bokk àtte. Kon ñun jullit dañoo am suñuy doxalinu bopp. Kon suñuy wax dafa am nu muy war a tàmbalee. Kon day bokk ci béccingal, day bokk ci ñu xam ne kii day ab yaram ci lislaam des na, ñu gis ko rek mu ñëw rek di discours wala dara rek, daal di tàmbali wax sans mu wax bismillahi rahmaani rahim, sans mu nuyoo assalaamu aleykum wa rahmatullah wala yu mel noonu. Day bokk ci yar bi ñuy xam ne kii di moom, macha Allah, islaam a ko yar, kii di moom islaam a ko formé. Ñu gis ko muy tàmbalee ay waxam yu mel noonu, bismillahi rahmaani rahim, daal di sant Yàlla, alhamdulillah, daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yu mel noonu, door a tàmbali discours am. Loolu dafa am solo. Loolu dafay mel ne li ñuy tudde shi'ar. Shi'ar mooy masalan mbir mu ne buy tàmbalee am na nu muy faral di tàmbalee, ñu ne loolooy màndargaam. Da ngay déglu xabaar yi, rajo bu ci ne am na lu muy indi, door a indi ay xabaar. Nga xam ne boo déggee loolu rek xam ne xabaar ay tàmbali. Boo déggee bii xam ne leneen ay beneen programme ay tàmbali, ndax programme bu ne am na shi'ar boppam. Noonu la mel nag, jullit bi ci boppam dafa war a am shi'ar, mooy lu koy wane, nga xam ne bu waxee rek ñu xam ne ab jullit a wax. Loolu nag buñ demee ba di ñu jaawaleeg ab yéefar, nga xam ne boo waxee ba pare da ngay laaj ndax kii jullit la wala du jullit, booba ñun ñi ngi ñàkk suñu adresse. Jullit mbiram dafa war a leer. Boo ne koo jàkk xam ne jullit la, boo xoolee colam xam ne colub jullit la, boo xoolee jëfam xam ne jëfi jullit la, boo déglooy waxam xam ne waxi jullit la, boo jëflanteeg moom xam ne jëflanteeg jullit la. Waaye bu ñu demee ba ñu ne ko yéefar ñooy bokk, nga xam ne day laajaat nga laaj kii ndax jullit la wala du jullit, waaye booba doo dara, booba amatu adresse, booba mooy see nga ci ñeneen. Moo tax jullit dana tukki, dana nekk ci yeneeni réew yoo xam ne ñeneen a fa nekk, dana jàng yeneen xam-xam yu ne yoo xam ne amaana ñeneen la koy gi, waaye du seey nag. Bum nangu di seey ci yeneeni gëm-gëm wala ci ñeneen ñoo xam ne bokkut ak ñoom diine, mu dem ba seey ci seeni biir, yor seeni aada, yor seeni melokaan, yor seeni wax, yor seeni jëf. Kooku seey googu noonu moom day wane ne moom seytaane gañe na ko. Looloo tax nag islaam ni muy yare nit ki, yarin wu foor la, ndax dafay def nit ki mu doon ku fonk diineem ba nga xam ne kenn munta wax bam nuru nuru la lu toll ne tarfatu ayn, ndax lim yor da koo gën a góondi la nga yor. Xam nga seey li koy waral mooy góondi, mooy kii daf ma góondi. Ab jullit nag dara da koo góondiwul nag ku dul yonent bee ko góondi. Waaw, islaam a ko góondi. Bu dee wut ñu ko góondi, saxaaba ya lay doon.
Ña Yàlla gërëm ñoo lay doon, waaye du ay tubaab yoo xam ne gëmuñu Yàlla ñoo koy gondi. Ñooñu moom da leen xam ne ñii duñu dara, ndax ba ñu weddee Yàlla, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la xam ne ñooñu mënatuñoo doon nit ñu am xel. Kooku kon gondi wuñ ko. Loolaa tax nag moom day préféré nekk ab jullit ci melokaanam, ci waxam, ci jëflanteem, ci lépp loo, waaye du masa nangu wàcc ci loolu lu toll ni tarfatu ayn. Kon tey foofu la ñuy yem, bu ñëwaatee daal di tàmbali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.